Ñu naan ko Naaru. Tey damay tudd tur carrément parce que fi mu toll, wax dëgg Yàlla, ay heure mama naa, papa naa. Ci ñaar ñooñu nag, ñoom ñoo ma intéressé. Ñeneen ñi wax nag, loolu lijjantiwu ma ko parce que cause bi loolu la. Lii may def nii, dama ci am sama ndigalu avocat, moo tax ma di ko def. Waxuma nag ci dossier bi, mais damay expliquer fi problème bi commencé ak fi mu tàmbalee A ba Z. Yàlla rek a ma tiim, parce que man du ma fen. Moo tax ma taal sama caméra pour wane sama kanam, parce que su ma wax lu ma intéressé dëgg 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 dëgg, du ma tiit, du ma hésiter, du ma raf. Ok, léegi dama leen di bëgg a expliquer ci Nafissatou Fall mii ñuy wax Naaru, comme dafa obsédé ci man. Expliquer comme dafa mel ni dañoo xamante lu yàgg, comme dafa mel ni sama xarit la, comme nee na man dama ko sonal, comme nee na man dama koo menacé. Dama leen di ñëw ma leeralal leen. Waxoon naa ko fi sax, mais am na ñu bari ñoo xamante ne comprendre ñu. Léegi man bi may ñëw ci TikTok bi, ci page yu camerounais yi laa nekkoon ak ci page yu ivoirien yi, di fa kaf, di fa reetaan. Léegi ma demoon fi Lyon vacances, dem seeti sama benn cousine bu ñuy wax Jibi. Bi ma seetee sama benn cousin sax lañ koy wax, ma naan cousine. Bi ma seetee Jibi Lyon, bi ma demee kër Jibi, ma daje fa ak Mia Saw. Xam ngeen Mia Saw? Merci beaucoup ci cadeau yi. Léegi bi ma fa dajee ak Mia Saw, ñu présenté ma ko ak Charlito, sama seede la. Ñu présenté ma Charlito, présenté ma Mia Saw, ma xamante ak Mia Saw. Léegi ñuy dem ba jamono di dox, ma ñëw ci TikTok bi. Man kenn indiw ma TikTok, am naa sama TikTok depuis 2018 bi muy tudd, am na beneen tur boo xamante ne TikTok noonu la tuddoon, nga xam ne ay montage lañ ci doon def ak genre truc yooyu. Ma ubbiloon ko Gibson, sama doom boobu. Gibson mu ngi nekk xale bu ndaw. Am naa ci sax benn vidéo boo xam ne Davido laa ci defoon gannaaw musical. 2018 laa amoon TikTok, mais après nag bi mu xewee ñu tudde ko TikTok, ci laa ko activé 2021. May toog di live samay live. Temps bi may toog di live noonu, sama bopp la laa doon toog di live, di waxtaan et tout. Léegi may live ba benn jour Mia Sow romb ma sama live. Mais Mia Sow xamante woon nañu France, mais jëlantewuñu woon ay numéro. Léegi bi ma rombee may live, mu ne ma: "Kii nii Drox." Ma ne ko: "Mia Sow man la." Ñu nuyoonte, mu ne ma: "Kon yow yaa ngi si TikTok bi?" Ma ne ko: "Waa." Affaire yooyu, mu laaj ma sama numéro, ma jox ko sama numéro ci suuf. Léegi bi ma joxee Mia sama numéro ci suuf, léegi Mia moo ma présenté kii ñuy wax Jessica. Fekk boobu Mia mu ngi live, parce que explication yi dafa bari te dañuy bàyyi ay phase te fen yi dafa bari, te man duma fen, te li may wax ma ci waree baat, Yàlla bu ma fanaan. Man duma fen, moo tax ma jàkkaarloo, taal sama caméra pour jàkkaarloo ak yéen. Léegi bi ma xamee Jessica, Mia présenté ma ko, man bokkuma woon seen groupe. Ma fekk ko moom muy live, moom Jessi ak Mia Sow ak ñaaña. Ñaaña mu ngi Italie. Ñoom ñett ñuy live. Léegi ñoom ñett bu ñuy live noonu, des fois ma ñëw seen live kafre, parce que man boobu maa ngi doog a divorcé, parce que dama dëkkoon ci benn dorf bu ndaw boo xamante ne presque 8 ans ma di fa sëy, gisuma woon sénégalais, gisuma woon kenn, parce que man bi ma ñëwee dama génn sama contact yépp, concentré wu ci sama formation ak jàng làkk bi ak ci sama sëy, parce que man looloo nekkoon sama objectif, parce que dëkk boo fi ñëwee da ngay fexe dégg làkk bi, jéem a am formation. Moo taxoon awma woon benn contact ak sénégalais. Yaa ngi dégg, village bu ndaw laa dëkkoon boo xamante ne man kese man maa fa nekkoon africaine. Dama doon wéet, sama jëkkër bu xëyaan dem liggéey et tout. Léegi nag ma jóge nag ci divorce boobu, ci laa namm Sénégal nag, ma namm sénégalais yeeg waxtaan beeg yooyu. Léegi nag Yàlla tombe ma xamante ak ñoom. Léegi bi ma xamantee ak ñoom, ma des fois ma dem seen live, Mia Sow ne ma: "Kii mooy Jessica, kii mooy ñaaña." Léegi benn jour may live, moom Jessica ci boppam ñëw sama live. Maa ngi koy dégg benn jour muy wax, mais bi ma koy xam, ñoom bi ma leen di xam boobu am naa 10 000 abonnés.
Man kenn yéegalalu ma sama compte, parce que man ku ne xam na ne sama ñëw ci TikTok bi, samay musóor laa doon def ba may am ay vues. Ñoom ñoo ñëpp man maa leen doon ëpp, man mii man maa leen doon ëpp ay vues, parce que dama doon def samay musóor, di jaxase samay yére, comprendre nga, di def sama genre comédie. Xam nga, nga namm Sénégal. Léegi man genre yooyu nag laa fa bàyyi woon. Kan moo tëj commentaire yi? Ubbil leen ma commentaire yi. Kan moo tëj samay commentaire? Kan moo tëj samay commentaire? Ubbil leen ma commentaire yi. Wutuma live bu yéeg, wutuma visibilité, wutuma ay vues. Damay wax li ma intéressé, bu ma paree mu coupé sama live. Même buñ ko signalé tam, sama yoon nekku ci. Bu kenn tëjaat samay commentaire. Ki tëj commentaire yi na ko ubbi balaa maa dindi modératrice yépp. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Merci beaucoup. Léegi bi ma xamanteeg ñoom, may live samay live, nekk ci sama ambiance, nekk ci sama harmonie. Léegi benn jour may live, moom Jessica mu ñëw sama live, daal ne: "Ah, kii ñëw leen ngeen abonné ci moom." Affaire yooyu, man boobu am naa sama 10 000 abonnés. Ñu xamante. Léegi bi ma xamantee ak ñoom boobu, moom mii bu xëyee moom mooy live, Mia Saw après ngoon gi mu live, ñaaña bëccëg gi mu live. Est-ce que yéen a may dégg bu baax? Man bokkuma woon nag ci ñoom, parce que man ay affaire groupe yi man musuma cee nekk. Léegi ñuy dem di dem ba ci yàgg, ñoom seen biir, su ma toogee ak Jéese mu jëw Mia, su ma toogee ak Mia mu jëw ñaaña. Ñaaña sax amuñu woon contact. Su ma toogee ak Jéesi mu jëw Mia ak ñaaña. Ma ni waa lii moom ban façon ànd la? Est-ce que yaa ngi dégg? Te li may wax am na ay seede. Ma ne lii moom ban façon ànd la? Des fois ñoom ñu xuloo seen biir, des fois man ma jubóole leen, des fois man ma jubóole leen et tout. Léegi bi ñu demee ba benn instant, seen xuloo yi bari, Mia Sow jël décision wam ne bàyyi na Jessica àdduna ak àllaaxira. Ñaaña tam retiré wu. Mia Sow ak ñaaña bàyyi ko, ñoom ñaar ñu dem ber seen groupe. Bi ñu beree seen groupe bàyyi ko, xam nga man dama mën sama nit te bëgguma injustice. Bi ñu beree seen groupe bàyyi ko, mu xaw a am dépression, di yëg ci live yi ñu koy manqueel, di ko wàcce. Live bu mu yëg ñu wàcce ko, muy xëy di xuloo suba ba ngoon. Ma ne ko bu sobee Yàlla doo ci wéet. Léegi bi ñu xuloowee moom, bi mu xuloowee ak ñoom rak ca, dafa ñëw ci man direct ne ma: "Mia Sow nee na yow wéroo, dof nga, moom moo la jël, moom moo la dugalaat ci nit ñi, parce que yow ay yére dof." Déjà moom su xuloowee kenn rek day gaaw, lépp loo ko waxoon day ñëw nettali ko, parce que dafa nekk nit koo xamante ne su amul ñetti nit, ñaari nit, maanaam nit koo xamante ne la, pour mu dëggal boppam il faut mu am mbooloo. Léegi nag si la ma jaxasee ak Mia, ci la ñëw ne ma: "Mia Sow wax na la lii, wax na la laa." Comme man tamit dama bëggoon Mia Sow, sincère woon ci moom. Moom Jessica bi ma waxee loolu noonu ci Mia Sow, man tamit ma mere Mia Sow, ma ñëw ci côtéem, ma ne ko: "Dëggalal sa bopp, nga taal sa live." Ma gis xeex bi ñu koy xeex, ma ñëw ànd ak moom, boot ko. Bu live ma dem fa dooleel ko. Bu amee idée boo xamante ne da koo créer, ma ne ko fonce, parce que noonu la nit dangay oser. Man sax fàtte naa sama bopp, parce que man dama mën sama nit. Man su ma jàppee nit nii, yow sax laay gën a yéene ka man. Man noonu laa mel. Ma jàppale ko nag, jàppale ko buy xuloog ñoom Mia Sow, man tam ma ñëw dugg ci. Yaa ngi dégg, jotew ma ak ñoom ñaaña dara. Boobu kii ñuy wax naaru muy Nafisatu Faal, moom boobu da doon live, ay live di wax ay wax yu salte, ay waxu. Moom boobu kenn considéré ko vraiment, wax dëgg Yàlla. Boobu moom bokkagul woon, moom boobu bokkagul woon. Léegi ñuy dem, ñuy live di live di live. Léegi nag ci diggante bi, naaru mii, Nafisatu Faal mii tey tëj sama rakk bi, leboon na Mia Sow 500 000 francs CFA, ne ko damaa bëgg a defaraat sama restaurant bi te awma xaalis. Mia Sow lebaloon na ko 500 000 yoo xamante ne ñun yëguñu ko woon avant coow li. Léegi bi coow li amee rek, naaru alias Nafisatu Fall daal di ñëw pëttaxluwaale ci coow li, ndax bañ a fay xaalisu Mia Sow.
Léegi bi mu pëttaxloo ci coow li bañ a fay xaalisu jàmbur, man dëgg ma yàq. Ma ne ko coow li mënoo cee pëttaxlu parce que yow sa yoon nekku ci. Mais boobu moom mu ngi am ak ñoom jàmm, moo daan jëlee information yi ci ñoom ñaaña ak Mia Sow di ñu ko indil man ak Jessica. Léegi mu tappaas Mia ne du ko fay xaalisam. Ma ne ko nag xuloo nañ, mais il faut nga fay ko xaalisam parce que nit ki boo ko yorelee danga koy fay. Léegi mu ne moom du fay. Léegi Mia Sow porté ko plainte, moom naaru mii Nafissatou Fall. Bi ko Mia Sow porté plainte, mu bañ a dem wuyu ji. Li may wax, bu dee waa polisu Kaolack ñu ngi may dégg. Waa polisu Kaolack ñëw fekk ko seen biir kër. Man sax bi ma xamee ne Dakar la dëkk, après man bi tëj bi amee laa xam ne Dakar la dëkk, parce que man mosuma xam ne Nafissatou Fall tubaarikàlla nag dëkk na Dakar. Man Kaolack laa ko xamee woon, Kasnack ca ancien garage Dakar ba, foofu la ma waxoon ne fa la dëkk. Léegi nag bi ko Mia Sow yónnee ay policier, policier yi ñëw ba seen biir kër, jàpp ko, dugal ko ci oto bi, yóbbu ko police. Moom bi ñu ko yóbboo police, ñu ne ko léegi waxal nan nga mën a faye. Bi mu demee police ba ñëw, mu yëkkati téléphone am woo ma, ne ma nawle. Booba nawle lañ doon woowante man ak moom. Mu ne ma nawle, ma ne ko waa. Mu ne ma, ma ne ko waa yow loo jële police? Mu ne ma man de dañ na ma nan laa ko naa ko fay trois tranches, mais amuñu nëbboo. Fi mu toll nii sama restaurant bi maa ngi koy doog a defar, damaa bëgg jël benn pot di def bëccëg 10 000 parce que damaa bëri charge, maa yor sama yaay, sama yaay ki muy sëyal dooleem bariwul, maa yor samay rakk. Man tamit ma ne oh, kii de peut-être man ak moom ñoo yam histoire, parce que moom damaa nax ci yaayam, nax ma ci responsable, moo taxoon ma jël ko ma téye ko. Léegi bi mu nee ma dafa yor ay charge, ma ne ko ah, man de duma la seetaan ngay dem police ñu lay tëj. Xaw ma la nag xam bu yàgg boo xamante ne mën naa yëkkati valeur 500 000 wala 1 million di la fayal bor, mais comme ñu ngi live nii te nit ñi bëgg nañ ñu, kaa ñu def benn cagnotte, kaa ñu ket. Est-ce que d'accord nga ci? Mu ne ma waa, d'accord na ci. Mais boobu man ak Jessica ñun ñaar ñoo nekkoon ay xarit. Moom kenn considéré ko woon parce que tubaarikàlla dañ koo jàppe woon rek genre kii boobu, parce que boobu Jési xeeboon na ko et tout. Man nag xeebu ma ko woon benn yoon, parce que bi mu nee ma soutien de famille la moo taxoon ma jël ko def ko rek comme koo xamante ne rek ñoo bokk. Man damaa bëri yërmande. Léegi nag ma ne ko ket bi d'accord nga ci? Mu ne ma waa. Ma ne ko xaaral ma waxtaan ci ak Jési. Moom Jessica mii ma woo ko téléphone ne ko Jési, mu ne ma naa. Ma ne ko ah, naaru de suñu nit la te nee na dafa am problème. Léegi est-ce que yow doo ñëw ñu ketal ko, nga jox ma sa PayPal? Jëkkëram Ibu na ci ton ñett ne ko jamais de la vie, naaru du mu dugg ci ay affaire am parce que triana am na fit te capable na. Yow cagnotte boobu sa yoon bu mu ci nekk. Moom Jessica mu ñëw ne ma Rox, tey ngaa def ndànk ci naaru parce que kii trian la, téem laa ba ñu dugal. Ma ne ko man de dama am yërmande ci moom parce que bugguma ñu di ko tëj kaso. Est-ce que doo ma jox sa PayPal? Mu lànk ne du ma jox PayPalam. Moom mu ngi may dégg bu baax, jëkkëram mu ngi may dégg, du ma fen. Léegi mu ne moom du ma jox PayPalam. Ma xaar ko 2 jours te boobu annoncé naa ket bi ba pare te nit ñëpp taxaw nañ pour bëgg koo dimbali. May bañ nit ñi cenc. Ma ne ko xam naa jikkoy sénégalais. Ma ne ko xam nga sénégalais yi pare nañ pour dimbali la nii. Léegi su ma xaaree tuuti rek dañuy cenc. Léegi yow jox ma sa numéro Orange Money wala sa numéro Wave, ma def benn live ma dugal ko. Ibu ne ma xaaral, am na lu tudd xaw ma koppar, xaw ma nan Koppar Express, xaw ma man xaw ma genre kii yooyu. Ma xaar ko ba sonn, gisuma Koppar Express, gisuma dara. Ma ñëw na ko acca, ma woote fi may liggéeyee, woo sama chef ba mu ne ma naa. Ma ne ko damaa feebar, ma def malade 3 jours, toog ci TikTok bi di ko ketal. Moom naaru mii tey tëj sama rakk, moom Nafissatou Fall mii tey tëj sama rakk. Ma toog ci TikTok bi di ko ketal. Te lii may wax dafa am ay seede parce que ñi dugaloon seen xaalis ci ket bi kenn deewu ci, ñoom ñëpp ak may dégg. Ma toog di ko ketal, di ko ketal ba ma joxee Orange Money bi rek, après affaire bi dafa bloqué wu. Ci jour bi rek am nañ 500 000 sax ëpp na.
Léegi ca ëllëg sa ñu ñëwaat, ma laaj ko ñaata nga am. Quête bi sax preuve yaa ngi fi, mais man wax dëgg Yàlla nekkuma fii di wane ay preuve yoo xamante ne, parce que dama koo defoon te Yàlla tax. Ma xëyaat ci ëllëg sa ne ko ñu ketaat. Bi ñu ketaatee tam ci ëllëg sa, am nañ plus de 500 000 encore. En tout cas daal, 2 jours yi am nañ presque 1 million et quelque. Léegi ma ne ko: ah, dooma wan capture, ma xool ñaata moo nekk sa compte. Njëkkate ki may ketal dem na ba retiré ci xaalis bi, mu jël fi nga xamante ne partie bi ñuy retiré, mu taf fa benn photo Sëñ Saaliw. Comme man affaire Wave yooyu comprendre ma ko woon, parce que système mu Allemagne bi laa xamoon. Adja Diop Sour mu ngi Bergamo, mu ngi may dégg. Adja Diop Sour ne ma photo côté bee ne mu def Sëñ Saaliw, ne ma côté retire bi la lay nëbb. Léegi nag comme man damaa xaw a yor jikkoy tubaab tuuti, ma mer, ma ne ko man mënuma toog di la dimbali nga di ma fen, sa xaalis soxlaw ma ci dara, mais damaa bëgg a xam rek ñaata nga am. Photo Sëñ Saaliw bi pour lan la? Mu ne ma damay sant Sëñ Saaliw, parce que nit koo xamante ne la woon, amul woon kàddu ci man, su ma waxaan daawul tontu, parce que dama koo jàppe woon comme kenn, jàppewu ma ko woon xarit, parce que vraiment wax dëgg Yàlla nekkul sama genre ba may xaritoog moom. Ku ma gisoon la rek mu am problème, ma yërëm ko, di ko dimbali te Yàlla tax. Mais moom dafa obsédé wu ci man, comme buy wax day mel ni maak moom ay xarit intime lañu woon, comme dama ko doon woo. Xam nga loolu tam des fois day am. Léegi ma ketalaat ko deuxième jour bi, ñu am 1 million et quelque. Après troisième jour bi nangootul nag xaalis bi nag avancé. Mu toog rek ne ma noo am nañ 1 million et quelque. Ma ne ko ah, yow boobu ba tey nit ñaa ngi dugal te xaalis bi tamit avancé wul. Ma gëdd ko ne ko hey, mu ne ma naam. Ma ne ko sa affaire caaxaan yi nekkuma ci, wax ma ñaata nga am ñu mën a régler affaire bii. Ci la ñëwee ne ma am naa 1 million 800, xaw ma daal ñaata, mais quête bi moom ëpp na loolu. Wax dëgg Yàlla li mu am lépp waxuma ko. Léegi bi ma ko ketalee ba pare, ma ne ko léegi yëkkatil nga fay Mia Saw, xale bu jigéen bi ko waroon a tëj. Ma yëkkati xaalis bi jox ko Modou Ñaa. Modou Ñaa mu ngi may dégg, sama seede la. Ma yëkkati xaalis bi, ñu nekk appel à trois. Ma ne ko Modou Ñaa mu wéef ko xaalis bi. Mu ne ma xaalis bi de des na, mais dama am ay bor yu sew. Ma ne ko ah, fayal sa bor yu sew yépp. Fekk boobu am na benn xale bu jigéen bu ñuy wax Mayna Sarr. Njakate naaru jóge na fi dem fi kër Mayna Sarr cité Mixta. Léegi bi mu demee kër Mayna Sarr, Mayna Sarr bàyyee ko ay caabeem, dem voyage, xaw ma Gàmbi, xaw ma fan. Naaru fa la nekkoon, nekkoon na cité Mixta presque plus de 2 mois. Léegi nag bi muy ñibbi ci la gaaree camion, roñ frigo Mayna Sarr, roñaale ay périgam, roñaale ay yéreem, roñaale ay daraam, jàpp kër Mayna Sarr ga, salteel koo salteel, fu ne mu sànni fa ay coton, ay coton yu ñu am deret. Yàlla rek a ma tiim, barke Seydina Mohamed, billaahi ak sama bakkanu doom yi. Jàpp kër jàmbur ga, salteel ko, wacc fa ay fridon wak lu nekk. Mayna Sarr jóge voyage. Bi Mayna Sarr jógee voyage rek woo ma appel vidéo di jooy, ne ma xoolal sama kër gi, caméra ma kër gi yépp, ne ma xoolal sama balcon. Ma ne ko lan la, lu xew? Mu ne ma naaru laa bàyyi woon sama kër, xoolal ni mu def sama kër gi. Ma ne ko ah bon, man de loolu yëguma ko woon. Mu ne ma dafa yóbbu sama frigo. Mu ne ma sama frigo nag mayuma ko ko ba pare, dafa yóbbaale sama ñaari perruque, perruque bu blonde ak perruque bu rouge. Na ma indil samay perruque ci saa si, bëgguma am ak moom benn problème. Ma woo ko téléphone ne ko allo, mu ne ma naam. Ma ne ko nit dangay gore, nit nan la lay bàyyilee ay caabeem? Maanaam damaa meloon ni comme genre yaayam, ndax nit koo xamante ne la woon, dooleem bariwul woon, da doon ñëw ci TikTok bi rek, ku mu gis ne la sama yaay laa bëgg a dimbali. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag ci laa ne ko fayal, fayal Mayna Sarr. Mayna Sarr ne frigo bi 140 000 francs moom la ko jënde woon, na ko delloo xaalisu frigo bi. Ma wax ak moom ba mu jël ñaari perruque Mayna Sarr yi jox ko benn cag-cag. Cag-cag ba jógee Kaolack indil Mayna Sarr perruque bi. Mayna Sarr a ngi fi, duma bàyyi ma fen. Déconnecté wu na nag, génn na ci yépp, mais mu ngi fi.
Cag-cag bi yóbbu perruque bi. May naa Sarr ne ma avance na ma ci frigo bi, des na 40 000. Ma jëlaat sama téléphone ne ko allo, mu ne ma naa, ma ne ko xaalis bi ma la ketal, xaalis bi jeexagul, fayal 40 000 jàmbur. Mu jël 40 000 yi wéef ko May naa Sarr. Naaru commencé jënd ci xaalis ba ay perruque, commencé jënd xeesal, maanaam daal commencé jënd ay yéreem daal. Ma ne ko waa naaru, foo jële perruque yi ngay jënd? Mu ne ma perruque yi de suñu benn fans de moo ñu gis ci TikTok bi daal di may perruque yi. Yow nit koo xam ne yaa ngi leb xaalisu jàmbur, ñu lay ketal pour nga fay, yow ngay tala jënd ay perruque ak tala jënd ay xeesale ki ak yëf. Ma ne pat, jàpp sama ñaambur. Léegi nag bi ñu toogee, léegi ñu am benn groupe WhatsApp. Léegi nag ñun bàyyi nañ ñoom Mia Saw ak ñaaña. Léegi tim bi man la, moom ak Jessica ak xale yoo xamante ne ku tudd Fat Sucré ak Maam Jaara, madame Mbay, Adja Diop Sour Bergamo. Ñun ñëpp ñu am nag benn groupe WhatsApp. Bi ñu amee benn groupe WhatsApp, ñu nekk ci di waxtaan. Groupe bi dañ doon xëy, man sax xoola fi ma doon liggéeyee falaa doon nekk, takk sama casque. Mais boobu man kese man maa ci doon liggéey. Booba tubaarikàlla millionnaire bi, booba jamono metti na nag, booba jamono metti na. Waa piti tubaarikàlla nag millionnaire bi, booba jamono metti na. Léegi man maa ci doon liggéey. Léegi dañuy nekk ci groupe bi. Buñ nekkee nag ci groupe bi nag moom, groupe bi moom waxuñu fa ay waxu liggéey, ay waxu jàmbur rek lañ fa doon wax. Yàlla rek a ma tiim. Dañ doon xëy di jëw ci groupe bi suba ba ngoon. Lu ñu gis ci TikTok bi ñëw ñu jëw ñun ñëpp. Man mii su ma siifee, bu ma paree jox kee tubaarikàlla Ousin, Ousin siif, ñun ñëpp ñuy jëw. Léegi ñuy dem ba mu yàgg, am benn gel bu tudd Elisa bu dëkk Mbuur. Naaru demati kër Elisa, moom Nafisatu Faal mii mu demati kër Elisa. Ah, bi mu demee kër Elisa Mbuur, def fa plus de 3 mois, dëkk biir kër Elisa. Léegi ba mu fa dëkkee, Elisa gis ne naaru da koy joxaseeg yaayam. Léegi Elisa xëy yeewu 4 heures du matin, dugg ci saalam, fekk ko fa moom naaru mi Nafisatu Faal toog di tibb ay diwam. Boobu Elisa mu ngi jaay xeesal. Mu bett ko ci saalam 4 heures du matin, muy roñ ay diwu Elisa di ko dugal ci saagam. Léegi nag ci la ko Elisa yeewu fajar pour bëgg koo dàq këram, ci la fekk mu ñibbi. Mais ba muy ñibbi nag dafa fàtte benn saak, benn saak bu ndaw, saak bu gris. Léegi nag saak ba mu fa fàtte am na ñaari carte d'identité, am na ay xaatim, am na ay man xaw ma sax, am na nag plus de 18 piisu téléphone. Léegi nag bi mu amee Elisa problème boobu, Elisa tamit woowati ma ne ma diw de lii la ma def ak lii ak lii ak lii. Wootam Jessica ba Jessica enregistré Elisa. Elisa di expliquer naaru mi Nafisatu Faal diwam yi mu sàcc ak yéreem yi mu sàcc ak lim def këram. Léegi nag bi ñu yëgee loolu ñun ci groupe bi, moom naaru Nafisatu Faal mu dem ubbil Elisa faux compte. Boobu Elisa mu ngi doog a am liir bu ndaw nii bu am 3 mois. Mu dem ubbil ko faux compte, daal di ciy def doomu Elisa, def ci benn police bu tudd Cuun ak jëkkëru Elisa. Mu ne Elisa: sa jëkkër jurul doom ji, police bi Cuun moom moo jur sa doom. Def photo doomu Elisa bi, xale bi ndeysaan mu ngi nekk liir nii, ñu lëmasee ko drapeau Sénégal. Mu ñëw jël faux compte bi daal di koy publier ci biir groupe WhatsApp bi. Ma ne ko kii boo joteeg moom tenkee dindi xale bi, ndax kii liir la, ndax man musuma dugal samay affaire xale, parce que xale indiw fi boppam, Yàlla moom moo ko indi. Man mosoo leen maa gis ba may jël guerre naan maa ngi taf doomu jàmbur, parce que dama am ay doom. Mu ne kii duma ko wàcc benn yoon parce que li ma def damaa tooñ. Ma ne ko mais nga dindi xale bi. Mu ne moom du dindi xale bi. Mais ay affaire faux compte moom ba mu ko dalee def boobu ñun ñoo ngi ci groupe bi.
Léegi nag ñun ñëpp ñuy nekk nag ci groupe bi. Après Jessica créé benn affaire bu tudd rencontre. Léegi nag bi mu créé rencontre bi ak lépp, man tamit ma dooleel ko, ne ko noonu la, dëggalal sa bopp, pourquoi pas, parce que man damaa ñàkk ki ñaan. Moom bu toogee sax naan Rox dafa soxor wala lii ak laa, moom su ko waxee ba pare, moom bu tegee loxo càmmoñam dina xam ni kii tey fi ma egg am na ci part de responsabilité, parce que man soxoruma, iñaanuma. Jëkkëram man mii la daan woo Ibbu, man la daan kalaameel, ne ma dee ci wax muy teel a togg, dee ci wax doomam yi di teel a tëdd. Ma ne ko del teel a yóbbu sa doom yi ñuy tëdd, del teel a togg sa reer bi. Des fois ñu reyante ñoom ñaar ba jël mu jël palaat ya toj daanu fii def. Bu koy kenn di laay fal, ma takk sama ndigg ba mu dëgër, ma nangu xuloo bi. Ba ci tons mii su ma xuloo weeg moom, Yàlla ak Jessica moo tax, parce que Jessica la taalal live ne ko proxénète nga, li ngay def caga la, ma nangu xuloo ba jàpp tons xuloo moom yàq ko nag. Xam nga man moom damaa yàgg mën a xuloo. Léegi ñuy dem ba tey naaru bokkul. Man ñoom ñaar seen xaritoo sax après ay reetaan la ma def, parce que Jessi mosu koo considéré. Léegi nag bi muy def rencontre am bi, ah, ma gis ko nag muy teg benn perruque rek di ko dëppoo chaque jour. Ah, booba nag tubaarikàlla, man Faltine ca Yaasin mii, booba Yàlla man mii la dimbali nag, maa am liggéey, maa am ay yére marque, macha Allah, maa am ay parfum de classe, maa am ay collagène yu baax. Ma def sama kees, daal di ciy dugal ñetti boucle frisé ak ay parfum ak ay collagène ak ay déodorant. Moom Jessica mu jox ma adresse am, ma bind ba mu egg, daal di ko yónnee poste bi. Ma ko yónnee poste bi, ñu retourné ko, mu ñëw. Bi poste bi ñëwaatee, ma fayaat ci 25 euros, poste bi demaat. Après bi colis bi ñëwee, mu remercier ma et tout, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Bu laay fee guddi gi ñaata nga njool, man tamit ma dem fa. Xam nga ne man boo ma xoolee xam ni man wutuma ay far ci TikTok. Man su ma doon jaayu ni ma def ba dajeeg sama jëkkër ba sëy, mën naa faa jaaraat ba dajee keneen ak keneen, mais pour rek jàppale ko, dama doon toog ci live fam ba 2 heures du matin, ku war a xëy 7 heures, mais dama doon toog ci live fam ba 2 heures. Fii ay seede am na fi. May toog, bu ma toogee di animé, bu kenn ñëwee ma ne la yow defal nii nangam sangam. Xam nga rek man moom damaa xumb. Léegi nag ñuy def noonu, ñu nekk ci jàmm. Heure bu xëyee woo ma, lu muy def laaj ma sama avis, ma wax ko mu lu mu nii lañ defoon man ak moom. Lu muy def man lay woo ba pare laaj ma sama avis. Su ma nee ko defel nii, defel nii, mu daal di defee nii. Naaru moom kenn mësu koo, moom kenn mësu koo considéré, parce que moom da koo jàppe woon comme koo xam ne rek ku dangereux la, ku mën a def ay faux compte, ku mën a jaxase ay nit. Léegi naaru dem ubbi benn faux compte, dugal ci ñoom Mia Saw, dugal ci ñaaña ay am jëkkër am far, dugal ci ñoom tan xadi sugu, xale yépp daw TikTok bi. Mu dugal ci ñoom Adja Cissé. Bu ñëwee ci groupe bi ne ñépp sax dugal naa leen ci faux, mais ay affaire faux compte moom, wax fa dëgg Yàlla, moom moo ci number one. Ñuy dem di dem di dem di dem, ñuy dem ba ci yàgg rencontre bi neex. Léegi nag man su may ñëw ñoom ci rencontre bi, ah, mujj gi ma dem ba benn instant, su ma ñëwee Jessi na ma marque yi nga sol day wàcce sama live. Xam nga man dama bëgg ay marque, ay petite, ay t-shirtu Adidas, ay t-shirtu Nike, genre truc yooyu. Léegi ma gis benn instant su ma ñëwee ci live bi, na ma doon faale dootuma ko faalee. Su ma ñëwee mu ne ma marque yi day wàcce sama live. Su ma ñëwee ci live bi, suñ may may ay fleur, damay gis kanam gi di sens. Mais man nante laa, damay ñëw rek bàyyi noonu mu jàll. Léegi ci la ñuy dem di dem noonu ba après su ma ko déggee tey dootuma ko déggati ëllëg. Ba benn instant mu ne moom day def genre association sociale daal pour ku feebar mu dimbali la, mu faj la, genre truc yooyu. Am ku tudd Këndëng ku feebar. Bi Këndëng feebaree, mu ñëw ne da koy defal ket. Maanaam sama problème ak moom Jessica li ko indi ci loolu laay wax, te mu may dégg te xam na ne fenuma, ndax kuy fen du toog jàkkaarloog yow di wax lii muy wax. Te lii may wax, ça fait des années maa ngi koy wax te musuma cee jéggat, musuma cee romb. Ma nee naa ba ma jógee Sénégal laa bàyyi fen. Bu ma naratee toog sama àdduna di wax lu ma leeru, yaa na ma Yàlla rey.
Wala may manigancé. Dëgg rek, la vérité rek. Léegi bi ñu demee ba benn instant, Naaru nag di def ay faux compte yu bari. Léegi ñun ñu dem ba benn instant, moom su ñëwee ci man, man ak moom dañuy jëw Naaru. Est-ce que yaa ngi dégg? Man ak Naaru buñ toogee tamit, moom tamit dañ koy jëw. Yaa ngi dégg? Àndu fumiste daal, ànd boo xam ne sincère. Léegi ñu dem ba benn instant, mu génne Naaru ci groupe bi. Génnewu ko, da koo bàyyi ci benn groupe bi, dem créer beneen groupe boo xamante ne boolew ko ci. Léegi nag groupe boobu nag fa lañ doon jëwee nag, fa lañ doon jëwee moom, moom dëkk Kaolack. Te xam nga man affaire jëw moom, man duma delloo avance. Waaw, man duma delloo avance pour Congo sax. Damaa assumé bu baax. Bu siifee moom Jessica jox ma, man tamit ma siif jokkat bi ko. Man ak moom ñu jëw ba dagg. Mu ne ma ba ma moytuwul ne lay indil problème de. Ma ne ko ah, sa rencontre bii tamit gis naa ko muy iri xale yu góor yi, na fi def njombe de. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi ñuy dem di dem ba ci rencontre bi, Naaru dugg ci rencontre bi. Jëkkëram ji avant mu koy takk, man la njëkk a bind message, mais man du ma lire ay message yu TikTok temps boobu. Léegi bi ko jëkkër ji gisee ci rencontre bi, ah, commencé mu woo ma télé. Oh, est-ce que yaa ngi dégg? Léegi ñuy dem ba benn instant, man sax fan laa tollati woon. Ñuy dem ba benn instant, moom Jessica ci boppam mu créé beneen groupe boo xamante ne boolew ci Naaru. Léegi nag ñun fa lañ nekkoon, ñun ñëpp, groupe bi yëpp, ñun tamit ñu di ko jëw. Jéesi naan ah, moom kay ñime na ay faux compte. Ma ne ko dëgg la kay, moom kay doy na waar, ah, am na fit de. Moom tam Jessica mu ne ma ah, la mu def kër Elisa. Ma ne ko ah, la mu def kër Mayna Sarr. Wax dëgg Yàlla yonent bi, moom muy wax ay bal, man may wax ay bal. Léegi photo yooyu mu naan dañ doon dugal suñu photo famille, waxul dëgg. Man musuma dugal sama photo yaay ci groupe bi ak sama bakkanu ñaari doom yi. Bu fekkee mës naa dugal sama photo yaay ci groupe bi, Yàlla bu ma yeewu suba. Photo gañ siri tamit mës ta dugg tam ci groupe bi. Dama leen di wax rek, parce que man bi ma ñëwee rek déjà lire jeu bi, ma xam ne fii ànd vampire fi am, man ci laa méfier woo. Mais nag dinaa kaf, dinaa ree, mais taxul ñoom ñu xamal ma dara. Xamuñu lan moo tas sama sëy, xamuñu ci li may yëngu, xamuñu ci sama vie privée dara. Moo tax bi ñuy xuloog man amuñu luñ ma waxal, parce que bi ma gisee rek yàqante beeg lekkalante beeg yooyu bokkoon naa ci nag, mais man moom dama teel a jël samay garde. Léegi ci la rencontre bi commencé dem ak genre truc yooyu. Léegi nag Naaru ci la xamanteeg jëkkëram muy Kebe. Léegi bi mu xamanteeg Kebe, bi ko Kebe boobu moom Naaru moom mu ngi jaay géej ak yéet. Man xam nga fan laa njëkk a bàyyee Naaru? Ba ma ko ketalee mu am 1 million et quelque, presque 2 millions. Ñu teg ci une semaine muy jaay géej ak yéet. Ma ne ko Naaru, man de dama bëggoon géej ak yéet ak diwtiir ak ndoxu lingom. Kilo géej bër ñaata? Naaru ne ma kilo géej bër 8000 laa la koy jaayee. Ma ne ko su ma bëggoon 2 kilos nag? Mu ne ma 2 kilos yi nekk 2000 ak xaw ma ñaata, 3000 ak xaw ma ñaata. Ma ne ko yow kon danga may jaay kon géej nii? Naaru ne ma waaw, day jaay géej. Ci laa ko lemee ba mu ron, ma tegee ko nele, parce que ku la ketal plus de 2 millions, ñu teg ci 2 semaines nga ni dangay jaay géej. Ma koy seetlu, ne ko kilo géej ñaata? Naaru pare na man pour jaay ma géej gi. Ah, ci laa ne oh, kii moom ban genre nit la? Ci laa xamee ni kii nekkul nitu rek dara, parce que man wax dëgg Yàlla, man gor laa, noble laa. Man ku ma lebal guddi, man ma fay la ker. Man tey jii boo ma mayee 100 francs, man su ma lay fayaat 100 laa lay fay. Léegi nag man ba ma waxee loolu, affaire bi choqué ma. Ma ñëw ci Jéesi, ma ne ko ah, est-ce que Naaru mi moom ça va? Comme man ak moom àndu kii la woon, man ak moom ñoo doon toog doon ko yàq. Ma ne ko waa kii moom est-ce que ça va? Mu ne ma ah. Ma ne ko ah, kii ma ketal presque 2 millions muy jaay ay géej. Ma laaj ko kon moom fas yéene ne maa jaay géej gi nii. Mu ne ma ah, moom de xamul teraanga. Ma ne ko kii kay xamul teraanga.
Ma ne ko man Pikine laa dëkk, ñun Pikine dañoo xam defante teraanga ak defante lu baax. Ah, kii de moom jaaxal na ma. Man tamit ma wax ay bal, moom tamit mu wax ay bal, man ak moom ñu daal di koy jëw. Ñu toog noppi ba rencontre bi mu xamanteeg Kebe. Kebe bi mu bëggee am numéro am, géej bi mu doon jaay ak yéet bi, Jessica defal ko pub, daal di ne numéro baa ngi nii pour ku bëgg a jënd géej ak yéet. Kebe foofu la jëlee numéro Naaru, woo ko téléphone. Bi mu ko woowee téléphone ne ko damaa bëgg jënd géej ak yéet, mu tombeek màggalu Tuubaa. Mu ne ko xanaa màggali woo? Moom mu ne ko sama oto dafa paan. Kebe yëkkati 50 000 may ko. Mu woo ma téléphone ne ma rencontre bi de xamante naa fekk ku nekk Suisse, mais bi ma woowee dane géej la doon jënd, may na ma 50 000. Ma ne ko Suisse de moom dëkk bu neex la, wax dëgg Yàlla, am xaalis, am liggéey. Mu ne ma naa la ko présenté. Naaru présenté ma Kebe. Bi ma présenté Kebe, man ak Kebe am ay ami en commun, parce que Kebe fi mu dëkk ci Géejawaay, xam nga man damaa sopp. Kebe commencé ne moom xam na ay ñoom Cheikh Badara, genre truc yooyu. Ma ne ko ah, man de xam naa ñooñu, samay frère lañ. Léegi moom Naaru mu ne ma loo xam ci Kebe, est-ce que doo ma defal ay recherche? Ma ne ko ah, kii de ni ma ko déggee ku baax la moom de, bu fekkee mën na laa taq mu jéem laa dimbali, nga jéem a voyager, nga dimbali sa yaay, comme nee nga yow soutien de famille nga, loolu de lu baax la. Ñu toog rek, Kebe yónnee ko 500 euros. Bi ko Kebe yónnee 500 euros, mu photo ko daal di koy dugal ci groupe bi. Léegi bi mu ko dugalee ci groupe bi, moom Jessica mu woo ma ne ma waa Kebe moom lan lay liggéey moom ba war a mën a yónnee 500 euros yi? Ma ne ko ah, Kebe de xam naa ne gaaw na, yaa ngi dégg. Léegi mu ne ma man de Kebe am na koo xamante ne nee na xam na ko fii Torino, te kooku bu weex bi lay jaay, te Kebe nee na xaritam la, mbaa Kebe kon jaayul kon bu weex bi? Ma ne ko ah, loolu lépp tamit de tubaarikàlla war na mën a nekk, parce que Europe bi léegi ku ne xam na ne salaire yi, man moom jëw yi moom musuma cee delloo avance, parce que déjà ba ma Naaru ne ma géej laa lay jaay, man ca booba laa paree ci moom, duma ko may dara. Buñ koy jëw dama ciy wax ba dakk. Est-ce que yaa ngi dégg? Man ak moom ñu ànd daal di yàq Kebe, moom Jessica mii. Bi ñu yàqee Kebe, ñu wax ah, Kebe jékki saay yónnee Naaru ay carte crédit, yónnee ko téléphone. Léegi nag bi mu ko yónnee téléphone, Naaru woo ma ne ma dafa bëggoon ay collagène. Ma ne ko yow de duma la jaay collagène, dama lay may. Kebe woo ma ne ma ah, man de dama bëggoon nga joxal ma ko ay collagène. Ma dem ci Jessica, ma ne ko comme day jàng bon, ma ketal ko ba am 2 millions, mu ne moom damay jaay géej gi. Ma ne ko naam, ma ne ko duma ko jaay, duma ko may. Waaw, du booyi gémmiñ, dama naan pat daal di toog jàpp sama ñaambur. Naaru heure bu xëyee woo ma ana collagène bi, ana mu? Ma ne ko yow toogal lekk collagène bi, yow day ñëw normal. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi noonu nag la demee. Léegi Jessica fi ñu amee problème mooy këndëng bi mu ketalee këndëng, ketal këndëng ba pare, jékki saay ne ko ket bi léegi jeex na, mais ket bi day continuer. Ketal ko ba pare te nangu koo jox xaalisam. Ma ne ko nit boo ko ketalee danga koy jox xaalisam, te nit boo koy ketal dangay joxe numéro am direct, mais waroo jël numéro bi nga di ko jox sa rakku jëkkër, nit ñi di fa jaarale xaalis. Man dëgg ma yàq. Léegi këndëng ne ordonnance la bëgg, mu dem yabal Cheikh Cissé ak El Bachir, jox leen 100 000 paas pour ñooñu dem ba Ndar pour dem jënd benn ordonnance bu 50 000 francs CFA. Ma ne ko yow, est-ce que yow ça va? Ma ne ko yow ñii ngay jox paas ñuy def délégation, doo ko jox xaalis bi? Jéesi ne moom du jox këndëng liquide. Këndëng ne dafa bëgg thermos, mu dem jëndi thermos, am ku ko jëndal thermos, dem jox ko ko. Man nag ba mu commencé ay affaire u ket laa ne ko man fu ñuy laaje xaalis man duma fa teg sama tànk. Bu ma yéegee laay fam su commencé di ket rek ma cëppal sama bopp, parce que man wax dëgg Yàlla Fall laa sant, même su ma amul tam sama ngor laay deewe. Du ma nekk si TikTok bi naan maa ngi yalwaan wala naan damay def ay ket, parce que man rek déjà cas social la. Man du ma nekk cas social naan maa ngi faj kenn. Léegi nag ci këndëng bi, bi mu commencé ñu di ci werante, ñun ñëpp ñu dugg appel groupe Weuz, Dex Amanda, Cheikh Cissé, yéen ñëpp a ngi fi, kenn deewu ci. Ñun ñëpp ñu dugg appel groupe, ñu ne ko na ko jox xaalisam. Jéesi ne moom du jox Këndëng dara. Yaayu Këndëng dugg ci biir appel bi, mère Gueye. Mère Gueye ne ko: Jessica, kër gi de tey dafa sant xaw ma nan, 10 000 francs laa bëggoon pour toggal ci, xam nga Këndëng Babacar lañ koy woowee, pour toggal ci Babacar Këndëng supp mu lekk. Mu ne mère bi: sekkuma ak yéen dépense, faj laa sekk ak yéen. Toroxal mère ba mu ne tot. Jour boobu nag laa jël sama décision ne kii dafa bon. Ma ne ko yow banaa la. Ma ne ko banaa la. Léegi xaalisu Këndëng mu ngi desoon presque ay 800 et quelques mille. Mu dem taalal fi Këndëng live, taalal ko live boo xamante ne ma ne ko yow Këndëng mii boo ko bàyyiwul di nga ci am gàcce de. Bi mu tëggalee Këndëng live, ñu teg ci 2 jours Këndëng dee. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Këndëng gaañu. Léegi nag bi Këndëng gaañoo, avant sax Këndëng sax di gaañu, jour bi ñuy coow noonu ci groupe bi, xam nga nee na dafa dugg ci groupe bi, man ma di ko jëw. Jëwuma ko woon de, déglul tuuti ma wax leen. Dane moom dafay def social, am koo xamante ni ci groupe bi la nekk, madame Mbaye, yaayam feebar, ñu war koo faje 3000 euros, te moom mu ngi denc presque 800 euros yoo xamante ne nekkul xaalisam. Nee na social la, pour ku feebar ñu faj la, pour ku am problème ñu faj la. Ma ne ko ajaratu Jessica, bam ne ma naam. Ma ne ko danga doon def social? Mu ne ma naam. Ma ne ko social daagu na ba ci sa kër ñëw fi toog. Madame Mbaye mii yaayam dafa feebar te dafa am problème, te yow yónnee nga ma capture 900 000 francs CFA. Est-ce que doo jël ci xaalis boobu nga génne ko, bu ko defee ñun ñu def 100 euros, 100 euros, ñu jéem koo dimbali? Mu dem di ma kalaameeg naaru ne waaw, dama ko yónnee sama capture xaalis, mu ñëwaat ci biir groupe bi di ma tiiñal. Moom boobu fekk na moom Jessica, groupe bi ku nekk ak lim lay wax, day nelaw ba taatam tàng, su yeewoo daal di woo xale yi ne leen lan moo xew si groupe bi, Rox lan la ma wax, diw lan la ma wax. Groupe boo xam ne daal, maanaam boo bëggee dégg-dëgg, groupe bu Satan moom mooy groupe boobu. Nekk ci groupe bi ba pare, xale yi day jël benn par benn, ku ci nekk ak lam lay wax. Ma dem ba comprendre loolu lépp. Léegi bi ma naan xale yi, fekk boobu xale yi kalaame nañ ma ak moom, ne ma dañuy nekk live fam di tapoter, ñu koy may ay fleur, te ñun duñu sédd. Ma ne ko Jéesi, mu ne ma naa. Ma ne ko xale yi de, est-ce que doo yëkkati ku nekk 20 euros, 20 euros, wala nga jëndal leen ku nekk parfum? Man sax mën naa laa sotle, nga jox ma six xale, ma may leen ay collagène, parce que fleur yi nii ñu lay may nga di ko retirer, ñu koy araamal, metti na leen de, metti na leen de. Boobu moo gét mu ngi ñëw di ko may ay gaynde, moo gét di ñëw di ko may ay. Am na guddi goo xam ne moo gét may na ko ñetti gaynde ak benn universel. Bi mu xëyee ci la dem changer canapé boobu, ndax saalam ba canapé bu doy waar a fa nekkoon, ñu daal di lonkos benn kooraa nii ci kaw. Moo tax buy toog naan man dama koo iñaane, ay reetaan sax damay jàpp. Léegi xale yi dañuy toog di ko modéré ba 2 heures du matin. Ma ne ko doo coppati nga jox xale yi. Léegi comme moom daa napp xale yi, ma dem nag wax loolu ba pare, mu woo ñu teesante ñun ñépp, daan ne waaw, yéen yéen a yónni Rox pour mu ne xaw ma lan. Xale yi weddi ko ne ñoom waxuñu ko. Mu ne ma waaw, génnal ci sama digganteeg xale yi, nangam sangam, suñu histoire fa la jógee. Ma di ko teppil, di ko daggal saaga ndey yoo xam ne man moom maa ngi koy dégg mu naan moom moo ma bàyyi, man mii man maa ko bàyyi. Booba damaa dajale toroxalu yaayu Këndëng bi, ma dajale xam ni kii dañuy utiliser. Ma gis ay jikko yoo xamante ne, gis soxor ci moom, gis xol bu rancune ci moom, ma dajale loolu lépp, ma daggal ko ay ndey, ñu di ñu arrangé. Ma génn groupe bi. Bi ma génnee groupe bi, naaru mii woo ma di arrangé. Ma ne ko yow de jotew ma ak yow dara. Xam nga Jessica nan la njëkk a def? Dafa dem ci groupe bañ doon yàqe naaru, groupe ba nga xamante ne moom lañ beroon te kenn boolew ci naaru alias Nafisatu Fall. Mu daal di jël vocal ya nga xamante ne, xam nga groupe bu jëw la woon, te man tam tubaarikàlla man it samay vocal nga fa may wax ay bal. Mu bàyyi fa vocal, ñëpp ne coppet samay vocal, daal di koy yónnee naaru. Booba yéen a ngi fàttaliku nam ma defoon ca Mia Saw.
Yéen a ngi fàttali ko bi mu amee ak Mia Sow problème rek, dafa ñëw ci man ne ma Mia wax na la nii, ma xuloog Mia Sow. Booba tam mu ngay ut ay alliés, boobu mu ngi bañ Naaru dem. Léegi pour mu xëcc Naaru, da koy yónnee ne ko dégg nga Rox lii la la wax, pour kooku mu xuloo ak man, pour mu xëcc ko ci wetam. Maanaam boo bëggee dégg dëgg, moom mooy saytaane bu mag bi, moom Jessica. Est-ce que yaa ngi may dégg? Léegi bi mu ñëwee daa di koy jox vocal yi Naaru, Naaru yónnee waat ma vocal yi. Ma ne ko vocal di dañoo tànn sama yos. Bi ñu tànnee sama yos, pourtant ñépp a wax, mais dañoo tànn yi nga xamante ne man moom laa wax, ñu yónnee la ko, mais yow man bugguma jote ak yow, comprendre nga? Léegi nag bi ma gisee ñoom ñaar ñuy def seeni kii collaboration ànd, man tam ci laa retiré wu, toog jàpp sama ñàmbu. Léegi nag ci la Këndëng gaañoo. Léegi nag bi Këndëng gaañoo, ñooñu noonu doon ko attaqué, doon ko taf, man taxuma woon de. Këndëng moo taxoon nit ñi di ko saaga, mais man nekkul woon man, parce que Këndëng mi mu fi laay fal joteeg moom, mu am 3 jours Këndëng gaañu, xale yu góor yëpp génn daal di koy tam dëmm. Boobu ça n'a rien à voir ak sama problème ak moom, mais dama gis ne insisté wul foofu, sama problème ak moom rek la jël. Est-ce que yaa ngi dégg? Heure bu xëyee di ma gaaruwaale, comme léegi da koo def waru Mia Sow, te Këndëng xaritu Fon Jolof la woon. Yaayu Këndëng dafa am kàddu yoo xam ne da koo dénkoon Fon Jolof. Fon Jolof xolam tàng, looloo taxoon mu génn doon ko laay fal, mais nekkul man mii de, parce que Këndëng dafa yónnee woon ay vocal Fon. Fon nag bi mu déggee vocal yi Këndëng dee, mënatu koo muñ. Xale yu góor yi di ko taalal live. Léegi mu ne man maa yónni ñooñu. Léegi comme moom génne na Mia Sow TikTok bi, génne na ñaaña TikTok bi, xam naa mu ne xaaral tamit mu daal di jéem a essayer nag ci man, parce que man ndox mu sedd muy rey teeñ laa, mais man Pikine laa dëkk, te Pikine xam ngeen ne ragal dëkku fa. Mu commencé, moom moo ma njëkk a taalal live naan gis nga téléphone bu ñuul bi ma yor, ay preuve ci nekk, te fii ku repp ma génneel la sa preuve. Boobu xamul ne ki muy waxal Pikine la dëkk. Ma ne ko diw, mu ne man naam, ma ne ko loo yor nangam taanal ndeyam ci taabal ji, man dawuma loolu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Léegi ci lay xëy di ma laay fal, su ma laay falee man tamit ma tontu ko. Mu jigi mu dem daa di indi renfort. Yéen a ngi fàttaliku kees ga ma ko yónnee woon, mu jël sama adresse daa di koy jox Adamo, yëkkati sama numéro téléphone jox ko Adamo. Yëkkati fekk amoon naa Gambien boo xam ne xamoon naa ko ci rencontre am, ku tuddoon Moussa, ku ma seet si woon. Photo bi ñu àndoon noonu, mu jël photo bi jox ko Adamo, ne ko Gambien bi moom moo ko seeti woon, moom moo ko tëdde. Adamo mu ngi may dégg bu baax. Adamo taalal ma fi live. Waaw, kii mooy Rokhaya caga Allemagne bi, Gambien bi fanaan na këram, nangam sangam, adresse am mu ngi nii. Sama adresse bu duggee ci page Yàlla ak Jessica la, moo jël sama adresse jox ko Adamo, ubbi ay page dugal ci sama adresse. Est-ce que yaa ngi dégg? Man du ma victimiser wu de, parce que man li may wax nii ci sama bàmmeel laa toog. Man munuma fen, te li may wax ma ci waree fen, Yàlla na ma Yàlla rey tey. Yow nit ku la defal lu baax, yónnee la ay parfum, yónnee la perruque, amoo dara loo koy fayee, nga joteeg moom, nga jël adresse am yónnee ko Adamo, jël adresse am dugal ko ci benn page. Léegi nag ci la Naaru nag duggee nag ci coow li. Naaru ni mu duggee ci coow li, ay faux compte la ma njëkk a ubbil. Bi ma njëkkee ubbil faux compte, man xam nga dama koo yàgg xàmme, ñu ngi may signaler, mu ngi may dégg bu baax. Ci la ma Naaru commencé ubbi ay faux compte. Man damaa gis écriture am rek, ma ni faux compte bi sama waajee ko moom. Ci la ma Naaru commencé di ma ubbil ay faux compte. Photo boobu muy wax naan photo jëkkëram la, man mi lu ko yónnee waxul dëgg. Musuma yónnee photo jëkkëram. Barki salaatul faatixa, musuma yónnee photo jëkkëram. Léegi nag ci lañ commencé nag ñuy laay valante, mais man toog naa lu yàgg muñ. Man toog naa fii, Jéesi dem jëli Aboubacar Shakour, Jëli Adamo, jëli Chocono stress. Bu ñu xëyee 8 heures ci suba dañuy commencé di ma saaga ba 20 heures ci guddi. Su ma liggéeyee ba wàcc, doog a fayu, taal sama live. Bu boobaa man yéegaluma kenn. Léegi ñu di ko def, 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 di ko def ba sama yaay feebar. Bi sama yaay feebaree, mu amee jabet, Aboubacar Shakour mii nga xam ne moom moo saaga yonent bi, moo doon jël sama yaay di taf. Xam nga samay photo yaay, kan moo koy indi ci TikTok bi? Naaru. Naaru moo dem Facebook. Bi mu demee Facebook, ci la gisee Gañ Siri mii dugaloon sama photo yaay boobu ngeen di gis ci TikTok bi, mu koy souhaiter joyeux anniversaire. Fa la jëlee sama photo yaay, jëlee fa sama photo papa, indi ko Facebook. Ci lañ commencé taf sama yaay. Sama photo yaay bu ñëwee si TikTok bi, moom la, moom naaru mii Nafisatu Faal. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba fi mu toll nii sax, ku mu séen mu may laay fal, day dem daal lay yónnee photo yi. Léegi nag ci la sama yaay feebaree ba am jabet bi. Bi sama yaay amee jabet, ñu di ko laay fal ci biir feebar bi. Aboubacar mii moo tax nee naa la yow toroxagoo sax, gisagoo dara. Ci la koy saaga, di ko saaga, di ko saaga. Sama yaay jabet la amoon. Bi mu amee jabet, suukar si wàcc ci tànk bi, ñu dagg tànk bi. Léegi biñ daggee tànk bi nag, ñoom nag ñu yëg ko di jubilé. Moom Jessica mii naan sama àq dal na ko. Ba tey arrêté wu ñu de, ñuy taal seen live di saaga. Ñu dem ba benn instant, sama yaay gaañu. Ma foog ne ñoom dinañ arrêté. Jour bi sama yaay gaañoo, ca ëllëg sa, ca la naaru mii taal live fam, naaru mii Nafisatu Fall, waa TikTok bi yëpp seede nañ ma, naan sa tànk yaay baa ngi, maa ngi koy wësam, sa tànk yaay baa ngi, fàtte naa ko siddéem, di wax wax yu garaaw. Te man sama yaay dafa gaañu, am jabet, sam papa amoon AVC. Est-ce que yaa ngi may dégg? Sama yaay dafa gaañu, 4 heures de temps sam papa gaañu même jour. Est-ce que yéen a ngi xool choc boobu? Est-ce que yéen a ngi imaginer bu baax choc boobu noonu? Choc, même jour sa ñaari parents génn ci àdduna. Victimisé wu ma nag, jooyu ma, mais dama leen di wax rek ngeen xool bu doon yéen. Jour bi sama parents yi gaañoo, Jessica moo njëkk a taal live fam di zibilewu. Am ku ko woo ne ko fayal sa live bi. Bi may dem Sénégal, xaw ma fan laa jaar. Bi may dem Sénégal, naaru Nafisatu Fall mii tey colomotif sama rakk ba dëj ko, mu ngi taal live fam naan amul billet, sa ndey gaañu, mënoo dem Sénégal. Taal live fam di wax wax yu bon, naan sa papa ba muy dee maylus bu ñuul la sol, di wax wax yu ñaaw. Man nag guerre bi damaa dem ba benn instant ma boole ci jëkkëram, parce que nag mënta jël sama yaay ak sama papa di ko saaga, di ma jël di ma taf ci page am, te mu jël jëkkëram ne moom la fonk. Ma xam ne jëkkëram moom la gën a fonk, nee na man tamit ma boole ci xeex bi jëkkëram. Bi mu defee loolu, ma dem Sénégal ba jour bi nekk sama dëju yaay, Aboubacar mu ma taalal live di ma saaga, Jessica nekk fa, naaru nekk fa. Léegi nag ñu jékki saay gis Rox di saaga. Ñoom su ma melee nii di saaga ba amatuma rusukaay, choc boobu ci ñoom la jóge. Choc bii ni ma mel nii tey, ñoom ñoo tax man ma mel nii, parce que man meluma woon nii. Dama doon ambiance sama ambiance, di kaf, di reetaan, di def samay live diaspora. Mais des fois nit dina mel noo xam ne ñoom ñoo tax ma mel nii, parce que jour ba ma gisee, xanaa bu ngeen nekkee ci nit ba ay parents wam gaañu, ngeen war a mën a arrêté. Yow ñoo xam ne benn fan, man tey lu ma joteeg nit, boo amee naqar, barki Seydina Muhammad, ma yëkkati sama téléphone ne la sigil ndigaale, ak lu ma la mënti jàppal ci àdduna, ak loo ma mënti def. Xaaral ma jël sama chargeur bi. Ak loo ma mënti def ci àdduna, su ma xamee ne am nga naqar, dinaa bàyyi lépp mu sedd, woo la ne la siggil ndigaale, parce que xam nga lu tax? Xolu jullit laa yor, yoruma xolu yéefar. Mais ñii, ba may wër ñu bon ci àdduna, ba ma juddoo ba tey, mësuma gis ñu bone nii sama àdduna. Ñoom laa xam, réccu Li ma leen doon xamee ci sama àdduna. Léegi nag benn instant moom Jessica bëgg naa génn ci coow li, mais naaru moom moo bëggul coow li jeex, moom Nafissatou Fall mii. Léegi nag damay ñëw ci colomotif bi mu colomotif sama rakk bi. Léegi laay falante nañ, taf na samay waajur saaga, man tamit saaga naa jëkkëram. Mu dem génn samay photo yaay teg. Man nag musuma taf photo yaayam. Yàlla def na ni musuma taf photo yaayam, musuma taf photo doomam. Du génne benn live boo xam ne dina ne Rox moo taf sama doom fii wala Rox moo taf sama yaay, parce que man wax dëgg Yàlla ak yonent bi, sama personnalité moom moo ëpp loolu. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais naaru moo nekk nit koo xam ne dafa obsédé ci man, di wër live fi naan sama xarit la woon. Man nan laa xaritoo ak yow? Man xaw ma ko dans la vraie vie, musuma koo gis. Moom nee na Kaolack la dëkk. Moom ku leboon xaalisu jàmbur la, nara am problème ci TikTok bi, ma ketal ko dimbali ko. Kooku nan laa mën a obsédé woo ci vie wam? Dégg naa bi muy demee di ma plainte, dégg naa dafa, te moom avant sax mu may plainte, man maa ko njëkk a plainte, ndax saaga yi mu doon saaga sama yaay metti woon na metti goo xamante ne bi ma demee Sénégal ci sama dëju yaay bi, maa ngi dem Sénégal le 1er septembre, sama yaay mu ngi gaañu le 30 août. Fekk jëndoon naa sama billet bay waaj a dem seeti sama yaay ci feebar bi, far Yàlla dogal mu gaañu. Maa ngi wàcc Sénégal le 1er septembre 2023 xuma 2024. Damaa wàcc aéroport, ma dem. Bi ma demee, bi may dëj sama yaay, ñoom ñu ngi may taalal live di ma saaga. Ba ma xëyee ca ëllëg sa ci laa dem cyber. Bi may dem cyber, gañ siri mii nii nga xamante ne moom la colomotif moo ma gunge te naan ma bàyyi ko ak Yàlla, bu ko porte plainte ak sama bakkanu ñaari doom ji, barki salaatul faatixa. Mu ne ma bàyyi ko ak Yàlla, bu ko porte plainte. Ma ne ko déedéet, dama koy porte plainte parce que lii daa ëpp. Ci laa dem cyber porte ko plainte. Bi ma ko porté plainte, waa cyber déglu ma, ma expliquer leen lépp, yónnee leen vidéo yi mu taf sama doom yi ak vidéo yi mu taf sama yaay. Moom naaru Nafissatou Fall mii moo njëkk a taf sama yaay ci page, moo njëkk a taf sama ak nag vrai page am de, te naa nëbbatuwuma, làqatuwuma, ci sama vrai page laa ko taf, taf samay doom. Ma jël vidéo yëpp yóbbu ko cyber. Waa cyber ak may dégg. Femme bi ma doon entendre sax Mage la tudd. Ma jël lépp ñu dugal ci clé, ma expliquer leen, porte plainte ba pare, defal procuration gagnant, daal di ñibbisi le 9. Parce que boo gisee ma ñibbisi le 9, sama doom yi dañ doon dem école le 12 septembre la waroon la école waroon a ubbi, te le 12 waruma fekk Sénégal. 9 jours laa def Sénégal, daal di wiññeeku ñëw. Bi ma ñëwee, moom Nafissatou Fall mi, waa cyber woo ko. Bi ko waa cyber woowee, yendal ko fa suba ba ngoon, wax ak moom, ma foog ne coow li jeex na. Naaru day jékki saay bàyyi ba coow li jeex, mu taalaat laay fam. Est-ce que yaa ngi dégg? Man bu taalee, man tamit ma taal. Bu saagaa sama yaay, man tamit ma saaga Kebe. Naaru fu nekk xol ñi ma laay fal ci TikTok bi yëpp, naaru Jessica ñoo tax ñu laay fal ma. Dem nañ ci Soko, dem ci Adamo, dem ci Aboubacar Chakour, dem ko, waaye fu ñu dem rek après Yàlla weer leen, ñu daal di duuloo ak kooku. Kooku ñëw ne ko waaw, yow yaa ma yónnee woon photo yaayu Rox, yow yaa ma newoon. Mel ni ñoo xam ne danga leen a xam dans la vraie vie. Léegi nag ci la naaru obsédé ci man. Naaru heure bu may live mu toog rek, heure bu may live mu toog ci samay live. Yéen boo gisee sax explication wam bii, ngeen xam ne scénario wam bii mu tëgg ci sama live la toog. Bi mu toogee sama live, dagg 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 li ko arrangé, daal di ciy tëgg scénario wam. Sama rakk bii nii mu tuumaal, bu fekkee lakk gi nii muy wax këram, man takke naa ci, laale naa ci, wala man yëg naa li xew, Yàlla na ma Yàlla rey ak sama bakkanu ñaari doom yi, barki salaatul faatixa. Tuuma bii nga xamante ne moom la jël teg ko ci ginnaaw gañ siri, bu dee dëgg la, Yàlla bu ma fanaan tey. Léegi nag comme man ak moom dañoo jotante, comme léegi mënta jot ci man, moo tax mu tal lal benn scénario wam pour bëgg a tuumaal sama rakk.
Parce que Gagnant dañ ko doon woo. Gagnant nit koo xamante ne la dem daayira ak kër ga. Léegi moom bi ñu koy woo naan ko c'est la police, Gagnant dafa foogoon ne mu ne moom amul carte d'identité police, amul passeport police de. Te moom nee na xamul lan la war a mën a def ba police di ko woo, parce que moom amu fa. Gagnant moom mooy Gagne Siri. Parce que Gagnant dafa foogoon agence yooyu nga xamante ne, xam nga am na ay agence yoo xamante ne man xaw ma Sénégal. Waa léegi man tey man naaru man Nafissatou Fall mii lan la ma war a mën a def ba ma naan man maa ngi koy comploter? Man kii fàtte woon naa ko sax, kii bàyyiwuma ko woon sax xel, kii bàyyiwuma ko woon sax xel. Mu naan moom ba mu amee jëkkër ba tey. Mais man def leen ndànk, man dinaa def 14 ans fii Allemagne. Yow koo xamante ne nekkul sa xarit, koo xamante ne koo xam ne dafa amoon problème rek nga dimbali ko te Yàlla tax. Est-ce que man war naa mën a sacrifier wu ci sama vie ci koo xam ne xaw ma ko dans la vraie vie, juddoowuñu, yaroowuñu? Kooku lan la ma war a mën a def ba tax ma naan damay yebal ay bandi këram? Waa léegi man su ma yebal bandi ay këram, man yan bandi laa wax man laay yebal? Waa léegi man su ma doon yebale këram tey jii bandi, man sama rakk man laay jël naan ko kaay nga dem kër kii. Te man sax Gagne Siri Yàlla dafa def na ça fait un an damaa mere ak sama bakkanu ñaari doom yi, barki salaatul faatixa. Un an Gagne Siri damaa mere parce que nee na ni may def ci réseaux sociaux yi affaire yooyu neexu ko, mu mere ma ba tukki ba ma ko doon lijjanti dugalal ko ci 1 million 500, dafa dem jëli passeport am. Waa léegi yow koo xamante ne man gañ man de un Gagne Siri man ñemew ma ko, moo ëpp caractère ci sama doomu yaay. Waa léegi man nan laa mën a jëlee naan Gagne Siri kaay ma sant la sale boulot? Xanaa loolu su ma demoon sax nag ba di ko def, xanaa damay dem sax ma jëli sax nag ay nag inconnu. Mais kii bi ma ko déggee muy wax damaa mel ni ku nekk ci gént. Ak man ban temps laa war a mën a amal naaru? Ak naaru lan la ma def lu fi jar ma naan maa ngi yónnee ay bandi këram? Xam nga lan laa gis? Ñëw na jël sama live dagg-dagg joué ci scénario, ndax yow boo xoolee moom nee na da doon jonkan ci man. Xam nga loolu déjà obsédé la, seetaan koo xam ne seetaanu la. Ba vocalam yi nga xam ne sa dégg naa ko, am na ci boo xam ne nekkul sax problème mu boppam, boobu ci problème mu Alioune Mbacke bi la. Alioune Mbacke moom fi jàppoon jabar ji dóor ko ba ma toog naan man de waa cyber, xam nga man moom damaa sab xorom, ma naan man de tubaarikàlla nag waa cyber nag ñu ngi may remercier parce que defaral naa leen seen liggéey. Loolu sax dagg na ko, boole na ko ca dossier ba, te xam ngeen ne loolu jëmul woon ci moom. Loolu mooy problème mu Aline Mbacke ba ak Jayna. Ba ñu tëjee Jayna may live jour boobu lañ am 21 000 cas. Li mu dagg lu ci bëri jëmul ci moom. Man am na ci bëri yoo xam ne waxu moom sax ak moom. Léegi kon nit koo xam ne la rek am na eenam, obsédé na ci man, xëy na peut-être bëgg na ma par xarit, parce que man nekkul sama xarit. Te nga bàyyi booy toog di wax naan sama confidence sa woon, man musuma la jàppe xarit vraiment, dama la jàppe woon rek ku nekkoon ci ay problème, ma yalwaanal la, dimbali la. Man samay xarit ñooy samay ami d'enfance. Man lan laa war a mën a gis ci naaru mi nga xamante ne fii la am problème ba police jàpp ko ma di ko ketal? Nan laa ko mën a iñaanee? Wala man naaru nan la mën a nekkee sama problème ba ma toog naan kii maa ngi koy fexe lii ak lii? Man ku ne xam na ne damay live nii wax waa man booy Pikine laa ne na nii zëmbale, su ma ci paree pare naa ci. Man jot boobu man dama koo am jot naa damay yónni ay man xaw ma affaire délinquant. Sama casier judiciaire dafa vierge Allemagne, vierge Sénégal. Ñaari yoon laa mës a dugg police Sénégal, benn bi carte d'identité la, benn bi passeport. Kon moom lii mu def nii moom moo ko xam. Lii nag même bu ci justice waxul woon, même bu ci sax procureur waxul woon, même bu ci sax avocat, barki Seydina Muhammad Yàlla moo koy leeralal boppam, parce que kii mu tuumaal da koo tooñ. Gagne Siri musuma gis ku jàppe noonu ñàmburam, nekkul ne lim nekk sama raq a tax, mais lu sama yaay jur moo ci gën. Kooku 5 heures du matin la yeewu di julli, kooku àjjuma jàkka jëlay jullee. Kooku man ak sama yaay dañ doon toog di jëw, bu sama yaay ñëwee ma di ko wax li xew ci koñ bi, mu naan ay waay dee leen xalaat, dee leen xalaat bisu pénc. Naan sama yaay doo jóg nga julli, mag mu toll ni yow nga toog ak kii nii.
Man déjà, man de un, man ñemew ma ko, sama raq la, mais ñemew ma ko. Moom laa gën a ragal ci sama doomu yaay. Waaye léegi yow koo ragal kooku noonu di nga ñëw naan yow yaa ngi koy sant yow sale boulot. Te gañaa sama place yaay bala nekkoon. Sama yaay fale fee monument de la Renaissance, ay aar ak ay jémbe robb yooyu moom lay jaay. Gañaa bu jaay jee su paree wàcc na, dem na kër ga, amul fréquentation, dem daayira, taalibe borom daaru la, ku mu mën a dimbali dimbali la. Man mii sama xaalis moom laa ko doon dénk. Gañaa loo ko mënti dénk ay millions, parce que Seydina Muhammad dalay kontel ba kontel la 10 dërëm, soxlawul dërëmu kenn. Mu jël tuuma bu rëy bii, xam na ne mënta jot ci man, man mii la soxla. Mu ne xaaral ma colomotif rakkam toog sama live, nga tëgg sa scénario noonu ba toog. Mais man dama wóolu sama justice réew. Mbaa xam nga ne Joomaay yooyu Sonko, Sonko yooyu Joomaay, corrompre amul ci justice bi de. Te boo foogee ne tubaarikàlla police Sénégal dañoo dof, des fois dañ lay may ndam ba nga foog ne yow yaa àkk, mais enquête kenn dàqu leen ko. Te lii Yàlla dina ko leeral, Yàlla dina ko leeral ba mu leer. Yow lakk boo xamante ne ay rideau lañ lakk ci kaw, lal lakkul, meuble lakkul, fauteuil lakkul. Ba pare man sax affaire yooyu ay lakk kër, man yooyu barke alxuraanu karim, bu ma gisee rideau yi mu lakk, billaahi damaa toj sax, man may reetaan. Ma ni waa kii moom est-ce que ça va? Yow damaa xam ne pétrole ak ni mu gaawee, pétrole gaaw na gaaw goo xam ne, ah, pétrole gaaw na gaaw goo xamante ne mu naan ñu jël ma violé ma, après mu tëyëx ma. Te ba pare yow sa scénario bi, yow li nga ci capté sax yow dafa bari. Yow scénario bi yaa ngi ci capté ki nga xamante ne dafa ñëw, nee nga yow benn téléphone moom lañ yoroon. Yow nee nga saaga nañ la, fayu na la. Man tey ku duggoon sama kër gii di ma rey, billaay damay négocier na la jëlal lu la neex. Mais yow scénario bi yëpp rak rox rek moom nga ci xàmme. Waa léegi ñaar ñi la violé nag, xanaa ñooñ tam doo concentré wu ci ñoom tam ci enquête bi. Bu ngeen gisee ci foofu rek la insister, foofu rek la insister, dafa insister rek ci Gagne Siri, parce que xol man mii la bëgg a mettre mal. Moo tax ndeysaan mu tuumaal xale bi, tëggal ko benn scénario wam rek teg. Yow kan moo lay violé? Naaru Nafisatu Faal naan bi mu ñëwee ñappaaxuma loolu de suma rayul barki salaatul faatixa bam naan mu ñappaaxuma. Bi ma ñappaaxoo, yow damaa xam ne lakk ak ni mu gaawee, yow damaa xam ne ñi ñëw doon la def lu bon, yow say rideau la ñu lakk rek ci kaw bu daal di tuur say njegenaay, lal lakkul, fauteuil lakkul, dara lakkul. Ak Grand Yoff ni mu nekkee quartier populaire, nga xam ne 18 heures ñëpp dañuy toog ci mbedd mi. Loolu nan la mën a amee depuis xaw ma kañ nga wax, kañ nee na décembre xaw ma. Loolu nan la mën a amee quartier bu mel ni Grand Yoff te site internet yi ñëwuñu, ak naaru mi ma xam rëy làmmiñ ba bëgg a dee, te kenn ñëwul te yuuxu woo. Génnal ci lii nga nekk, Nafissatou Fall, génnal ci lii nga nekk, génnal ci li nga nekk. Dangaa yor ay doom te fen yi ngay jàngal sa xale yi naan sama raq bi lii, sama raq bi laa, sama lii, loolu lépp amul sens. Man dama la fee def lu jar nga jël ay scénario ngay teg ak genre truc yi nii, lii amul benn sens. Yow xam nga xol bi ma am ci yow, yow xam nga ni ma la jàppalee, yow xam nga ne man Rox mii weñ sax du ko rey. Yow xam nga ne sa problème yàgg naa cee jooy ba dagg. Man nag dama sant Yàlla. Peut-être sama raq bi lii nii su ko dalul woon, peut-être mënoon naa dee wala dara dal ko, parce que ndogal xolal man duma victimiser wu de, parce que man dama gëm Yàlla. Te lii nii nga jël nii nga teg ma ko nii, nattu bi nga foog ne nattu nga ma teg, tegoo ma nattu de, parce que dund naa lu ko gën a metti. Man dama dëgër, man dama dëgër de. Ma xamal la loolu tey, te ma xam la ne la kii nii nga tuumaal jirim la, amul yaay, amul papa, Yàlla moo koy aaral boppam. Te gis nga lii suñu borom dina ko leeral ba mu leer. Dossier bi nag duma ci wax, parce que loo xamante ne la dem na ba yoon. Man duma policier, duma def sama enquête, duma procureur, duma juge. Te xam naa ne suñu justice réew wóoru naa leen, dinañ ko leeral ba mu leer.